Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan SMTV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag vidéo bi dañuy àddu si mbirum Bougane Gueye Dany. Nekk Bougane Gueye Dany, buñ ko waxee seen xel dina dem si borom deuxième tour laay xaar ngir ma ànd ak ki ma war a àndal. Lu ni mel nag mu dul am, di leen dikk si ay mbiram ndax am na lu si yees mu nekk lu doy waar. Moo ngi noonu mbirum Karim Xrum Xax du ñàkk tamit ñu am luñ si wax ak jàngat bi nga xam ne amal nañ ko si, ndax leen si Sénégalais yi neexul ba neexul tamit, waaye ñoom it ni ñuy gisee ay mbir mën nañ ne demewul noonu. Ndax ku si mel ni Karim nag ak lu man di xew dafa xeexal réewum Sénégal, xeexal kii di Ousmane Sonko. Benn jumte bu ndaw rek nag warul tax di ko xalab ak ŋàññi, di ko wax wax yoo xam ne daal doy na waar. Ni ki Cheikh Oumar Diagne sax lu ni mel daal na si yëkkati ay kàddu, daal di nag ñaawlu bu baax a baax sénégalais yi ñi nga xam ne nag noonu lañu xalabe kii di Karim Xrum Xax, rafetlu ko donte nag àndut ak kii di Karim Xrum Xax. Li mu wax ne patriote yi nañ simi seen bracelet yi waa Pastef yi foofu nag moom xam la ne kii di Karim dëgg la moom moo tooñ. Ay mbirum nag détenu politique yi ngir ñu libéré leen, Karim la àndal. Moom Cheikh Oumar Diagne def si ay jàngat yu am solo, dinañ si dikkaat sax gën koo yaatal mbirum Bougane Gueye Dany.
Tiit moo tax Bougane mënu woon ànd ak gars yi opposants yi, déedéet, parce que lu mu fi def fii ay entreprise yoo xam ne da ko lakk, def ci ay prête-nom, du fay impôt. Mais Bougane, yow gis nga li ma lay wax ni di nga toog financier waxoon na ma ko chaque jour, dama la koy wax na doo ma gëm. Yéen ñëpp chef d'entreprise, yéen ñëpp ñu daanoon fay impôt, yéen ñëpp yéen sa dossier yaa ngi fi quand même. Dañu waxante dëgg, dossier yaa ngi fi sa waay. Yéen da ngeen nekk si caaxaan. Yéen pourtant li leen mënoon dimbali ni billaahi, gis ngeen bu ngeen ñëwoon ni réglé nekk nit comme ñeneen ñi, lem seen gént toog ànd ak askan bi, bés bu état bi bëggoon dal seen kaw sax di ngeen xaw a am tuuti chance. Mais fu mu toll ni ñàkk ngeen lépp, yéen da ngeen xeex askan bi ngeen xeex. Yow bëgg war naa toog dinaa deuxième tour lay xaar comme si ni moom da cee bokk. Yow bokkoo ci jàlloo parrainage, amoo maire, amoo député, amoo dara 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 ci politique. Ba nga dalee politique ba léegi sa waay toog muy dox la, ngay dem palais ñu lay jox ci suuf, ah ñoom Marème Faye Sall, ñoom Macky Sall di la jox ci suuf, ngay wër di def semblant. Non non, mais sa waay xam nañ nu mu demee. Yow tamit yow dañ la yónnoon pour nga wàññi suñu électorat, mais yow far nag xam nga Yàlla tamit nelawul quoi. Moo tax la il faut ngeen gëm lool. 2012 ba léegi xeex bi ba léegi nii xoolal fu ñu mujjee. Yéen du ngeen yeewu mukk. Xoolal lu Yàlla dul nangu du ko mus a nangu. Voilà, yéen a ngi ci nangul leen ko ñaari yoon, muy Idrissa Seck, muy yow ak Khalifa ak ñeneen ak ñeneen. Seen yëf escroc daaw ngeen ko ba pare kay, ba lu leen ci fekk assumé leen ko, nangoo leen changé, dem leen ni ñuy naan ay golo ay golo ngeen parce que an ngeen jóge, dem leen rek, da ngeen ñëwee dof doful rek. Billaahi gisu leen dara. Ak seen Tuubaa xoolal ci régime bi ngay xam ne Yàlla bañoon na ñu fi nekkoon ak ñu ñu doon àndal, ñoom Bougane, ñoom Khalifa Sall. Moo tax gisoo ay 0-0 la leen roof. Bougane moom dafa ñëw ñu ne ko yow sa parrainage moom parrainage joni joni ngay indi, joni joni bu yàgg bu mu triyandee noonu parrainage boobu la indi. Te oto yi mu yoroon yëpp du ngundaandaat yëpp Macky Sall moo ko jox. Oto yëpp dañ koy nangu, lu leer laa la wax. Dama xool oto yi mu yor. Waaw, yow Bougane dafay moo la gën a xam ne du nekk président, du jël xaalisam di dem di ko jënd ay oto 100 et quelques millions, ay 80 millions, du ko def. Oto lañ ko séddoon, dañ ko séddoon pour muy wër wàññi électorat Pastef, loolu dong la woon. Mais oto yëpp dañ koy nangu de. Bon, man maa la ko wax, toogal nga xool, toogal nga xool Bougane ci après yéen jafe-jafe lay dugg, parce que escroc la, du fay impôt ba pare day dem leb banque yi ba pare créé fi ay joni joni dóor caution gars yi sawaay. Non, Bougane dafa yem nit ñi.
Waaw, dama gis débat yi ci réseaux sociaux yi mu am bi nga xamante ne bon bëggoon naa ñu bàyyi ko mu seddu quoi, muy débat wu Casamance, MFDC, Bassirou Diomaye Faye. Bon voilà, donc cas boobu noonu defe naa du cas wu ñuy débat yi ci voilà ci panel yi, réseaux sociaux yi et tout quoi. Ñiy génn xëy na front yi bari na biir Casamance, donc peut-être ñoom li tax ñuy génn xëy na ala wax nañ ko, nee nañu gis nañu am na ñu nga xamante ne nee nañ ñoom teg nañu armes yi ci suuf. Donc ñoom dañuy wone seen bopp ni ñoom bokkuñu si ñu teg armes yi ci suuf. Donc ñooñu leeral nañ seen position quoi. Waaw, te leeral nañ tamit dañoo bëgg waxtaan. Donc loolu am na ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yeeyoo quoi, ñi nga xamante ne voilà ñoo habilité pour dem di def médiation wala di toog ci table pour ñu waxtaan. Donc loolu ñoom dinañ def seen rôle quoi, te defe naa ni dégg nañu message bi.
Moo tax may ñaan ñëpp rek bu ñu mënee bàyyi débat boobu ci panel, parce que nit mën naa wax lu maîtriser wu wala mu wax loo xamante ne wax dëgg Yàlla mën naa gën a yàq wala mën naa gën a indi problème et tout. Donc yooyu yëpp du ko jar daal. Beneen bi ci topp mooy damaa gis ngeen di attaqué Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Ma leen di fàttali ni Abdou Karim Gueye, gisuma lu mu wax lu ñaaw. Waaw, gisuma lu mu wax lu aay tamit quoi. Franchement, je pense pas que ni offensé na nit wala xas na nit wala saaga na nit. Li mu wax yëpp, je pense que ni lu dëggu la aussi quoi, parce que bu dee tamit dafa wax ni patriotisme, ñu bëri xamuñu ko, parce que le fait que jour président de la République Bassirou Diomaye Faye di prêter serment, ñu war ko installer et tout, ay nit taxaw foofu di fa yuuxu Sonko Sonko, alors que Sénégal faluñu Sonko quoi. Il faut que tamit loolu tamit ñu koy waxtaanee, gars yi di ko xam, di xam ni Sonko du président quoi, premier ministre la déjà, après lañ ko fal quoi, te Bassirou Diomaye Faye moo ko nommé. Il faut que tamit ñu xam loolu quoi. Bassirou Diomaye Faye moo ko teg place bi mu nekk. Il faut que tamit loolu muy leer. Donc Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République. Moom bu ñu koy wax le président Bassirou Diomaye Faye lañ ko war di woowe, Ousmane Sonko premier ministre. Donc PR la ak PM. Donc le fait que taxaw foofu dafa yuuxu ci turu Sonko, alors que dañu am ay invité jour boobu noonu, ay chef d'état ñu invité leen ci jour boobu, ñu ñëw pour prêter serment wu Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye. Léegi pourquoi ñu war fa nekk Sonko Sonko? Loolu ñu bëri, bon, dañu bàyyi mu sedd rek, mais loolu du yoon. Loolu franchement, même ñu bëri ñi nga xamante ne sax ñu ngi biir Pastef ànduñu ci geste boobu. Donc mais loolu bon, dañ koy esquiver quoi, dañu bàyyi mu sedd rek, parce que am na leneen lu priorité lu ñu mën a waxtaane. Mais xëy na Abdou Karim Gueye, bu leen ko rappeler aussi, jarul ngeen di mer, loolu du dara. Mais tamit day ñeme ñu koy waxtaan, ñu ñuy laaj ci biir. Beneen bi ci topp mooy ci biir loolu, jour boobu sax, pourtant moom am na lu mu bàyyi nekk di lim ay chef d'état, ñi tànn ñan la ñuy tàccu ak ñan lañ dul tàccu. Loolu du ku responsable du def loolu quoi. Non seulement du milieu bi quoi, du milieu bu ñu nar a comporté woo noonu quoi. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne il faut gars yi xam li leen war ak li leen warul, li ñu war a def ak lu ñu war a def. Maintenant nag ma leen di xamal, man gëm naa ni yéen xam ngeen Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ñeme na terrain, ñeme na prison, li mu wax gëm na ko, kenn du ko dicté lu mu war a wax, lu mu bëgg a wax dina ko wax. Liy gën a sedd nag mooy ngeen bàyyi ko. Man loolu laa leen di ñaan quoi, bu ngeen ko mënee bàyyi mooy gën. Mais bu dee da ngeen ko bëgg a attaquer, da ngeen di gën a yokk xar mi karaw, maanaam da ngeen di fekk xal wala safara ngeen yokk fa huile, day gën di tedd kii rek. Voilà, loolu la quoi. Il faut ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Li mu wax aayut, nañu dem taxaw buntu Rebeuss pour ñu génnee yeneen détenus yi. Donc am na ñi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi foofu, dañ leen war a xeexal comme ni ñuy xeexale ñeneen ñi, ndax ñeneen ñi gënuñu leen. Mais loolu wax na dëgg. Ousmane Sarr bi mu tudd, Ousmane Sarr, ñun ñëpp gis nañ ñu ko jàppee ak lan moo tax ñu jàpp ko, dafa sacrifié wu ci lu bari. Donc gën leen ko doon xeexkat. Bu dee xeex la, Abdou Karim Gueye, ñun ñëpp xam nañ lu ne xeex na ko. Ñi si bëri seen téléphone dong lañ yor, duñu wàcc ci terrain, mais Abdou Karim day wàcc ci terrain ak lu mu guddi guddi, gis ngeen ko mu wàcc ci terrain, fu ne dem na fa. Donc bu ngeen bëggee taxaw ci seen clavier, jàpp ne peut-être Abdou Karim Gueye seen clavier yi mooy tax mu reculer wala mu arrêté wax bi muy war a wax, da ngeen di nax seen bopp. Donc bu leen créer seen bopp ay noonu, bu leen créer seen bopp ay problème. Abdou Karim Gueye, plus ngeen gën di ko dénigrer wala di ko diaboliser wala di ko gën a attaquer, muy gën di mer wala muy gën di kii wala du mu am leneen lu mu bëgg a fayantoo ak yéen, affaire yi di gën a pire. Alors que mun ngeen waxtaan ak moom, li mu woote dara new ci, sitting la rek, rassemblement, dénoncer, message bi jàll. Bu dee kii, bu dee ñi nga xamante ne bàyyi ñu leen, gars yi xam ñan ak ñan la ñu war a bàyyi, ñu bàyyi leen. Loolu kese la ci jublu, te ci loolu la mës a nekk quoi. Waaye léegi pourquoi ngeen bëgg a nekk fii, xam nga, jël débat yi, bëgg koo xasak, bëgg koo wax dafa soxor ak dafa nii dafa naa? Xanaa loolu tey la. Abdou Karim yàggul buñ ko bàyyi, sama gars yi, bu leen fàtte loolu. Te li tax ñu jàpp ko xam ngeen ko. Bëri na si ñoo xamante ne mosuñu teg seen tànk prison, wax ma la pour ñu jàppale ne, mais pour dem seeti nit sax duñ ko def. Seen kër lañ nekk, toilette, nekk seen clavier, TikTok, Facebook, WhatsApp, Instagram, Snap, point. Ci réseaux sociaux yi donc la ñuy nekk. Duñu wàcc ci terrain, duñu dem manifestation, duñu créer manifestation, duñu déposer dara, duñu def sitting, duñu def rassemblement, duñu def cri de cœur, duñu def dara.
Abdou Karim Gueye, am na ñi nga xamante ne dañuy wax ni rek, mais Abdou Karim Gueye du seen morom. Donc il faut ku nekk tam ñu jox la sa place quoi, ñu jox la sa cër bi nga moom. Arrêté leen di ko jéem a dénigrer wala di ko jéem a diaboliser et tout. Man Abdou Karim Gueye bokkuma ak moom mouvement, ànduma ak moom. Des fois bu jàddee yoon damay taxaw wax ak moom, clash ko, wala ma am lu ma ko teg ci kii bi ko ñu laayate biir, wala ma conseil ko, wala ma génnee ko ci bu fekkee daf ci war a génn, ma ne ko génnal ci li nga ne ndax du yoon bu baax bi. Voilà, donc noonu la ñu war a def quoi. Dañu war a xam ni Sénégal la ñu war a jiital, mais waruñu jiital ay nit wala ay parti wala ay dara. Ba président Bassirou Diomaye Faye nag, président wu Sénégalais yëpp la. Gouvernement bu ñu fi teg nag pour liggéeyal Sénégalais yëpp la. Donc il faut pas que ay nit jàpp ni peut-être ñoom seen parti wala ñoom seen leader wala seen yi, loolu amu fi, xew fi sax. Bu fi kenn jéem a jàpp ni noonu lay demee, du demee noonu de. Sénégalais lañ fiy liggéeyal, Sénégalais lañ fiy nekkal. Donc bu amee dara lu sooxee, Sénégalais yi am nañu droit génn ne lii gisuñu suñu bopp, wala nii lañ ko bëggee, wala dañoo bëgg mu doxee nii. Yéen nag bu fekkee da ngeen jàpp ne ni ngeen ko nar a doxee ci 5 ans yëpp, gëm naa ni war ngeen mën a am physiquement, wala war ngeen mën a taxaw physiquement, wala ngeen gën a motiver wu, gën a am courage, parce que sinon xam naa ne moom yëf yi tàmbaleegul sax, parce que bëri na ay opposants yoo xamante ne sax commencé gu ñu génn. Waaye Abdou Karim Gueye kii rek ngeen bëgg ko attaqué nii, arrêté leen quand même tamit. Faut savoir raison garder quoi. Fàtte xaju fi, coloré gannaaw lay féete. Abdou Karim Gueye amul lu mu xeexul, amul lu mu xeexul pour gouvernement bi ñii fi nekk ni ñi jiite nii, amul lu mu leen xeexalul. Te bu dee jege la, gën leen ko jege ñi fi nekk ci nguur gi nii. Arrêté leen quand même quoi. Te dafa yàgg ci terrain bi, dafa constant aussi. Donc il faut que tamit ñu xool suñu démarche quoi. Critiquer nit pour critiquer wala diaboliser ko wala pour jéem ko xas wala pour kii, alors que moom moo la gën ci lu mën doon, moo xam manifestation wala combat wala dara wala sensibiliser wala dénoncer wala dara, moom moo la ci ëpp fuuf, moo la ci ëpp fuuf cër. Donc arrêté leen nekk seen clavier, lekk ba suur, naan ba mandi, ne jeex, lu la neex nga wax ko nit ki, teg ko ci deram, loolu duñ ko nangu aussi quoi. Il faut pas que ñuy dictature kii boobu noonu du fi jàll quoi. Il faut que ñu arrêté quoi. Démocratie lañ nekk, ku nekk am na liberté bu ko tegee ci yoon, mais mën ñu fi nekk tamit dictature dictature bëgg a imposer nit ñi affaire yooyu. Non, loolu du fi jàll. Franchement duñ ko bàyyi mu jàll. Arrêté leen quand même. Gis naa nag ay ñoom surtout, bon, jarul sax ma leen di tudd quoi. Voilà, nañ xam seen bopp quoi, te xam ne carrément Abdou Karim Gueye ñoom gënuñu ko doon, gënuñ koo bëgg réew mi, gënuñ koo bëgg dëgg, gënuñ koo bëgg li nga xamante ne voilà développement la wala loolu, ndax ci loolu lañ koy gis saa su ne. Presque 95 % ci ay démarches am pour lu jëriñ ñëpp la ci lay dox, musul dox pour intérêt boppam. Arrêté leen. Bëri na fi ñii fi nekk seen téléphone yi, seen intérêt bopp lañ fi nekk, ay vues la ñuy wër ak ay dóor ak yu lu ne la ñuy def. Abdou Karim Gueye tey bu ko neexoon mu def mu doxee noonu, mais defu ko. Foog nga arrêté.